Amin. Amin Mbakke. Amin. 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 Amin.
Cheikh Mouhamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Qadir laa jébbal nuyoo bi.
Amin.
Kàddu yi ci war a topp. Li ma ci dolli rek man mooy ay cant rek la. Maa ngi sant suñu Borom bu baax, mu boole sëriñ bi. Di sant it bu baax a baax sëriñ bi li nga xam ne fàggul nañu lépp.
Amin.
Di ko sant it Cheikh Mamadou Bachir moomu ci nga xam ne ci pàgguteefam bu mu fàggul ci la bokk, moo tax mu mën noo wóotu ci suñu taxawaay te suñu xel dal ci reteex. Di sant mbokki jullit yi fi daje yépp, kilifa yi, kilifa diine yi, kilifa yépp. Abdoulaye Mbaye boo xam leeral na ko. Ñu leen sant bu baax a baax a baax, leen gërëm ci bis yi nga xam ne xam ngeen ne noo ko bokk, ba ngeen taxaw ci taxawaay yu mat yii ngeen ci def. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di sant itam nag kuréel bu dëggu bu sell bii nga xam ne ñoo liggéey liggéey bi. Ñoo leen sant bu baax a baax ci seen taxawaay. Li ñu ñaan rek moo di suñu Boroom gën leen a sàmm te it gën leen a yéege, di leen yéege ba fa nga xam ne fa la sëriñ bi damoo ci kaw, ci kanam gën ji mbindéef, Sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Lii lépp, tënk bi yépp moo di sëriñ bi, fi ñu ko gis ba fi ñu ko noppee gis, yëkkati baatu boroomam rek la fi nekke woon. Loolu it lanu fi bàyyee. Kon nun ko mën a sante moo di gën koo jébbal suñu lépp. Mën nu ko sante neen lu dul suñu yitte yépp jox ko ko, sante ko ko, ngir lim nu njariñ lu li nga xam ne moo nu ko defal suñu diggante yonent bi. Kon mën nu ko sante leen lu dul suñu lépp ñu jox ko ko, lépp lu nu man kem kàttan ci na mu ko bëggee woon, mu nekk ca te sax ca dàkk. Kàddu yooyu rek muy kàddu cant rek, moom laa bëggoon a biral, di ko seeral bokki jullit yu baax yi fi daje yépp, bokki taalibe yi. Kon ana Cheikh Mouhamadou Bachir.
Cant gi moom mi ngi tàmbalee ci ki nga xam ne mooy moom la Yàlla na mu nekk ci bopp réew mi. Ñu cant googu ñu ko jébbal ki nga xam ne moo ko nekkal ci liggéey bi, di suñu doom Mouhamed Dionne. Tey rafetlu mbiram bu baax ci biir ak ci bitti. Kon cant gi, Mouhamed, waaw, nga jébbal na ko, jottali na ko président. Ñoo ngi koy sant ci taxawaay bi, xam na lépp, yëg na lépp. Di ko gën a sant sax ci sa jëmm yow, lépp lu mu doyloo ci yow wala mu def ko ci yow, loolu nun la ko defal. Ñu bokk ko waa Kër Sëriñ Tuubaa ñëpp, ndax lépp sëriñ bi moo ko tax a jóg. Kon nag noo ngi sant bu baax a baax a baax a baax, di ñaan rek yéene jure ji nga xam ne moom kilifa gi amee na ko, am fu mu bëgg àggale réew mi, lépp waa réew mi mën ko jariñoo. Kon noo ngi ñaan bu baax a baax yéen ñi ànd ak moom ci liggéey bi, su borom boole leen sàmm, te wéral leen, kàttanal leen, bàyyi leen fi ba ngeen àggale yéene jooju ngeen am ci réew mi, nga xam ne bu àggee ñépp koy bokk. Danga koy ñaan bu baax a baax. Kon nag Cheikh Mouhamed Bachir ko, waaw, bu fekkee ne daal mën na ñëw bañ a toog. Waaw, waaye kon na wax rek moom wax la wax.
Bismillah, ñu tàllal sëñ bi ñaan.
Jërëjëf. Na ñëpp tàllal. Da doon ubbi rek ñaanal mbooloo mi. Amin Mbakke. Amin. Amin, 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 amin Mbakke. Jërëjëf Mbakke, noo ngi ñaan yow it nga.